بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في
Mel ni boroom yëf yi def yónnee si muy Serigne Saliou.
العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Tabarakallah. Tabarkalla, tabarkalla. Ca Ndakaaru la ma Serigne Moustapha jox participation ak la mu bind ci enveloppe ba, wax ni maa ngi koy yónnee sama doom bi ma gën a sopp ci àdduna. Waaw. Loolu jar na lu nekk. Waaw. Mu mel na tabarkalla, tabarkalla. Ñoom nit ñee leen xamul, waaye xam nañu seen bopp. Te itam rëye ko ba bañ a xam ñooy kan, doy na alkande. La góor ga waxoon Ibrahim Rayaahi: Rabbi, rabbi, inni saddaqtu kulla waliyin. Rabbi, inni saddaqtu kulla waliyin raiyan qadrahum bi ayni ixtiraami. Te am na sëriñ, te sëriñ la, waaye teewul mu ni Yàlla waliyu woo am gëm naa ko, te it bëtu orma laay xoole seen daraja. Ba mu ko waxee, daraja bu nekk Yàlla jox na ko ko. Dama dem Njaareem seeti Sëriñ Mor Mbay Siise, wokk ma, ma topp ko, mu ni ma: "Mbaa yaa ngi ñaanal sa turandoo?" Ma ni ko waaw. Mu ni ma: "Jàmbaar la." Waaw, waaw. Ma xam ni Sidi Rayaahi am na mbokkum taalibeem fii. Waaw, loolu lu am solo la. Ba tey rekk ñu dellu ci wàllu Alquran ak ni moo waxe. Yàlla dafa dogal, wax naa sànq, ma ne xanaa léegi lañu naan jigéen kenn séddu ko cër, wante démb séddoon nañu ko cër. Waaw. Waxin ulqiya ilay kitaabun karim innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani arrahim alla taalu alay wa atuni muslimin. Moo tax jigéen mësul ñàkk cër. Dafa fekk ku tubaab jàngal rekk nga bari coow, wante jigéen mësul ñàkk cër, du benn yoon. Waaw. Te jigéen jooju na mu jàng lettre yonent Yàlla Suleymaan ba, mel na ni yonent Yàlla Suleymaan ëpp ko formation.
Ndax ba militaire am ya dajee ni ko kenn ëpp nu doole, te wo li nga nekk jigéen yépp ko ni nu song ko, nu song ko. Mu ni dafa am lu nekk ci lettre bi te déggu leen ko. Bismillahi rahmani rahim jëm ci wax, te ñun ñuy sujjootal jant. Ñun ñuy sujjootal jant, te moom mu tudd ki bind jant. Kon nag duñu ko waajalal ay militaires yu xeex ak moom. Am na beneen wuyu bu nu ko wuyu nag, ndax yiwu baax na. Mu mel ni ci xeetu jigéen mën nañ fi fanaan minute bu ne ñu tuddal leen jigéen ju Yàlla séddoon, te demuñu ci lekkoolu tubaab yi, waaye Yàlla leen di jàngal, seen waajur yee leen di yar ba tax ñuy mën a am nguur yu tol noonu. Tabarkalla tabarkalla, ñi ma miin xam nañu ni aada bi ma am bu ma gisee jigéen ju nekk ministre walla mu nekk député walla mu am beneen cër, su ma ko nuyoo ni ko soxna si, dafa am lu ma koo fàttali. Waaw, dafa am lu ma koo fàttali. Waaw, mel ni kon nag ci boobu façon ngeen koy gëme, ci boobu façon itam ngeen koy fase, doxal ko doxalinu ñu jëkk ña. Waaw, tabarkalla tabarkalla. Su ko defee ci wàllu mantiq ñu di ci dégg ni tubaab yi tërale. Ñaari tubaab laa fi tudd, ku ne na nga tërale ak naka lanu ko jànge nun ci mag ñi pour nga tabax ci sa kàddu. Te it ñu nekk ci réew mu nga xam ni dafa am ay xeet, te réew mu am ay xeet bu fa njàng wàccee dañuy seet xeet ya fa ne lu ñu donn ci wàllu njàng. Bu ko defee bu dee Sénégal nag, boo fi tuddee soose am na lu mu donn, boo fi tuddee bambara am na lu mu donn, boo fi tuddee tukulóor am na lu mu donn. Mën nga leen koy limal noonu ba agsi ci wolof. Boo tuddee wolof am na lu mu donn, wante wolof itam loo ko nekk nekk del xalaat ci mbiram, ndax bokk na ci seen mbir li ñu donn ci wàllu culture dañ ko wutal sant, te sant ba am ci ñi ci des. Mooy wolof nee na njaay la sant, wolof njaay. Te bés bu ne nga gis bambara bu sant njaay, bés bu nekk nga gis soose bu sant njaay, bés bu ne nga gis tukulóor bu sant njaay. Wante wolof lànk na, nee na njaay moom rekk moo ko moom, wolof njaay. Ñu wax ko mu ni doomu aadama njaay. Ñu wax ko mu ni le roi des animaux gaynde njaay. Lu mat a bàyyi xel Te Senghor ba moo neexal Modibo Keïta, ah Modibo Gaynde Njaay. Ma ne ko waajile téyel sa gémmiñ gile. Mu ne aha, ma ne ko teel na. Waaw, ma ne ko teel na. Wante gis nga boo seetloo lenn ci suñu mbokk séréer yi, dañuy wax ni Yàlla seen la sant. Mais nanga ko jeex sant ba espérance ko lal. Mais bu dee wolof, njaay bi revendication ko lal. Du benn. Moo tax li daaneel wolof daaneelul séréer, ma wax leen ko tey. Wolof rëy na gémmiñ, mais soo ko toppee dugg ci kàmb, ndax seen lépp revendication la. Te it duñu mokkal bind. Li ma ci daj ci di leen laaj, mais kuñ ci gën a fonk boo ko laajee la nga soxla du lu ci ubbee. Dama leen di laaj kana tudde yonent bi jabel ci wolof yi, mais duñu ma ko wax mukk. Kana tudde Yuusufa mbargaan, mais duñu ma ko wax mukk. Kan moo tudde Muxtaar Njaga, mais duñu ma ko wax mukk. Sénégal ku ko tudde Sénégal duñu la ko wax mukk, ñu ni mi ngi jóge ci sunu gaal. Est-ce que kooku dëgg la? Est-ce que dëgg la? Parce que rëyul ba ñu di ko tudde réew bu ñu rëy dëkke. Mënul nekk ñu ni ci sunu gaal la jóge. Kooku mag ñi d'accorduñu ci, parce que turu sunu gaal ñu tudde ko Sénégal bërki démb rek lañ ko yëg, bi waxkat yi jóge. Wante kooko laaj du la ubbee. Est-ce que Sénégal mi ngi jóge ci sunu gaal? Yéen wolof, tukulóor bi moo leen ko ñaan, pël bi moo leen ko ñaan, séréer bi moo leen ko ñaan, parce que tukulóor la, pël la, séréer la. Ma di ko laajte ba xam bu ngeen jógee wolof ngeen laajal ma ndax Sénégal mi ngi jóge ci sunu gaal walla mi ngi jóge ci Sanhaja. Parce que turu désert la. Bërki démb rek lañ ko tudde sunu gaal, bërki démb. Kon nag Sénégal fan la jóge? Pour wax la ni héritage culturel fokk boroom am yitte. Te la jiitu itam na ko espérance di lal, waaye bu ko revendication di lal, parce que dafay indi politique politicienne. Chaque fois qu'il y a revendication, il y a politique politicienne.
Te kooku doxul. Tëb tëb revendiquer la doo ko def, da ngay tëb tëb delloo sa borom, sa bopp ci sa borom, soog a seet fooy jaar. Lu ko mooy du dox. Dama doon wote ñi may woteel, am ci ku ma yàpp parce que sama xarit la, parce que sama cousin la. Yàgg na. Mu ni ma Cees gi ngeen dëkk sax noo leen fa gañe ci tooñante rek, ndax ki nga séqal élection te bés bu ne ngeen gisee waxtaan, mel na ni bokk gee leen ëppal élection yi. Mu ni ma daanu leen gañe, ah daanu leen gañe ba ca Thiès. Ma ni ko vous avez le droit de gagner, mais laissez-nous au moins le devoir de perdre. Mu ni nag naa ko ko firil. Waaw, ma ni ko bàyyil ba ngeen gañe ba noppi. Ñu toog ba am 20 at ma di ko ko soog a firil. Waaw, moo tax muñadi du defar àdduna. Muñ rekk mooy defar àdduna. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, loolu la Yàlla wax yonent bi. Wasabirina fi lbasaai wa darraai wa xiina albaas. Yàlla ne muñ ci ñett rekk lay tegu. Ki ma teg nattu mu war ko muñ, ki moroomam tooñ mu war ko muñ, walla boroom kër gu dégg ñu nit quartier baa ngee toj, mu génn gis jaasi yi di melax, bal yi di takk, yet yi jóg, mu war a mën a dellu ci biir làqu, mu génn dem ca pënd ba. Yàlla nee na kooku de muñ na, muñ na. Waaw, ndax ku sa quartier di toj bu génnul def nga musiba. Dafa metti nag. Waaw, dafa metti nag. Janoog fetal, janoog jaasi, janoog yet, te du tee nga xam ni ci quartier bi nga bokk, nga génn dem ca pënd ba. Am na ñu ko mënul. Mooy waxiinal baas, fa mu tànge. Waaw, ci alquran Yàlla ne génnal fa mu tànge. Yàlla nee na génnal fa mu tànge, waaye bul dellu ci biir nii sa jabar na la may ndox bu sedd nga naan, toog ba yépp jeex nga soog wuti foo jëm. Nee na boobu doxul. Te kat nee na boo gisee ci alquran mu ni yonent bi yéeféer yi, walla mu ni ko ñiy bokkaale, bari na ci lu mu ko wax loolu, te ñiy jaamu xërëm taxul. Waaye ñi ko gëm moom Yàlla te gëme ko Muusa te nanguwuñu gëm Muhammad, ñooñu la tudde kaafir yi, ndax dafa saxal lu ñu nanguwul te saxaluñu Muusa, Yàlla saxal Muusa. Kon nag bu wàññi koo saxal Muhammad ni la gëm ko, nga ni gëm naa Muusa moo tax duma gëm Muhammad, Yàlla ni mushrik nga walla mu ni kaafir nga, parce que am na loo weddi loo warul la weddi. Ah, Mu mel ni kon nag gis nga mag ñi bu fekkoon téere rekk moo leen di jàngal, kon ñu mel na ñépp. Mag ñi su fekkoon ni téere rekk moo leen di jàngal, ñu mel ni ñépp. Wante xaqaayiq yi nanguwul lool, nanguwu ko. Moo tax ku mel na kilifa yi ñu am di wut kilifa. Ne bu fekkoon téere rekk la, jàng nañu téere yépp. Bu fekkoon téere rekk la, jàng nañu téere yépp. La góor gu baax ga waxoon ca Kokki, Maam Mor Xuja Kumba, bañ ko ne gànnaar téere yu amul fee nga fa. Mu ni fii itam ngis xama ngi fi. Kenn du xeeb sa ndono, ëpp naa def. Gis xam moom la imam Maaruf waxoon. Imam Maaruf dafa xëy rekk wax papaam ak yaayam ni leen nii ngeen di jëfandikoo diine Isa bnu Maryam, Isa santu leen ko.
Ñu xuloo ca ak moom ba yenn ko yóbbu ko ca labbe ba. Labbe ba waxtaan ak moom ba àggal, ni leen seen doom bi téere jàngalu ko, malaaka ko jàngal. Te loolu dafay am bu doon ñépp ci téere yi lañuy yem, àdduna tukki. Xaqaayiq yi ñett la. Alxaqaayiqu rabbaniya, ci la Yàlla sédd yonent yi. Bu dee ci xeetu Muhammad, alxaqaayiqu almuhammadiya, ci la yonent bi sédd aqtaab yi. Bu ko defee nag, bépp xutbu boo dëkkal walla bépp waliyu boo dëkkal, am na li mu jànganoog yow ci téere bi, am na lu mu ca xam loo xamul, te ba ba addunay tukki doo ko xam. Loolu kenn du ko weddi. Maa ngi ko wax ak sama mbokk boo xam ni ëpp na di mbokk, sama wóllëre la, te man taalibe Muhammad la, moom taalibe Moussa la, parce que yahudi la. Mu ni ma Cheikh Seydi El Hadji Omarul Fouti, est-ce que mënul woon am résultat bu day na bi mu am te coono bi mu daj du ko ci fekk? Ma ne ko mën na nekk, waaye ci charte. Charte bi mooy fekk xaqiiqam teguwul ci kaw jihaad. Ma ne ko parce que téere yi du ko jàngal, xaqaayiq yi ñoo koy jàngal. Bu fekkee xaqiiqam dafa tegu ci kaw jihaad, bu jihaatul du dem,